Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jan ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génne wóyal li nga xamante ni mooy seen activité, waaye di ñaanal tamit way dawlu yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee ñu ñëw seet ci coach Assane Ron, mu wax si li nga xamante ni mooy xalaatam. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Waaye ñoo ngi félicité bu baax a baax ki nga xamante ni mooy petit promoteur. Dem moo woote woon arène nationale ci combat mbapat bu am solo. Ki nga xamante ni mooy Ngagne Sène moo gagné li nga xamante ni mooy final bi ci kanamu ki nga xamante ni mooy ordinateur. Di ko félicité, di encouragé ki nga xamante ni mooy ordinateur. Coach, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Xalil, nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu Cheikh Tidiane, ne ko na bàyyi tëdd, na bàyyi ndoxan gi ci Instagram bi ba ko. Del teel tëdd. Midi laa la commencé waa nga ne fii nelaw rek. Bët bu añul day reer. Bal li ngay def, bal caaxaan. Fa laa jaare nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax, police yëmbal Sud Asana. Nuyu commandant Dieng Pikine Tali bu mag. Nuyu Asi, sama xarit, sama doom ndey. Luy leet naa Mané, bu leet naa commissaire Mané, commissaire Mané maa ngi koy bégge bu baax a baax. Nuyu adjudant seen naan ko ñëwaatal yëmbal. Namm naa la trop, barke Yàlla. Di nuyu kan waa diaspora bi, maa ngi leen nuyu Toumani depuis Italie ak kët waa doole xel. Ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax. Cheikh Omar sama xarit, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Ndeye Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax, doom Baye Darou Sall, Takko laay doom Baye Darou Sall, sëy naa borom biir yëmbal, maa ngi koy béggee. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Nuyoo bi am na solo. Mais coach, combat Ama Baldé ak Franc, cooli bëri woon na. Mais gën naa yëngatu. Ginnaaw bu Balla Gaye waxee statut ba gars yi gis ko, mu loo tontu Balla Gaye ne ko gaynde gu màgget gi. Cooli yëngu. Balla Gaye génnaat tontu. Ne nguuru Ablaye Wade daan naa ko, nguuru Macky daan naa ko, nguuru Diomaye moo des.
Xam nga man ni ma leen jàppee rek mooy bàyyi pëla ma xuro jege laa leen jàppee.
Nga ne?
Balla Gaye ak Modou Lo. Bàyyi pëla ma xuro jege laa leen jàppee. Dañuy théâtre rek. Théâtre donc la ñuy def, dañuy théâtre rek. Dañuy théâtre yokku dayo bi làmb ji bis bi. Parce que tamit Balla Gaye mënoo daan mbër mi ñaari yoon. Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon. Sénégal gépp teg seen bët. Waaye Modou Lo bu doon jigéen day daa lambul. Parce que man mënumaa concevoir yow nga daan nit ki ba pare toppaat ko di ko sànni xeer, bëgg a bëreeg moom.
Ñoom ñaar kama si bëgg a bëreeg moom?
Balla Gaye moo bëgg a bëreeg Modou Lo, moo ko daan ba pare nag, waaye moo bëgg a bëreeg moom parce que Modou yor li ñëpp di wër, mooy roi des arènes. Balla Gaye fi ni xam lu muy wër. Ampleur ñaar, ampleur roi des arènes ñaar la bëgg a boole. Lambi soo ji yëpp pour combat bi taxaw la rek. Modou nag moom soo doon du ma bëri teg Balla Gaye. Balla Gaye moo man Modou Lo. Nañ waxante dëgg rek. Eumeu Sène moo man Balla Gaye. Nañ wax ñooñu moom jël seen débat sax moom jartul sonn, waxi théâtre la, ay dañuy théâtre rek. Balla Gaye day théâtre, Modou Lo day théâtre, ay soomaan la day léegi, ay soomaan lañ fi nekkee. Waaw, ma xuru jëg ak Baye Pël dañu ne fii théâtre rek.
Mais gars yi neen troisième combat ba daa war a leer.
Déglul, man personnel man. Buñ doon Balla Gaye Modou Lo taxaw na. Wala Balla Gaye Eumeu Sène, man dew may saat. Man seetaanuma yooyu combat man. Man laa wax de man. Lamb ji daal li ma gëm mooy grand contre petit. Ni ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, ni leen grand yi mayee sens. Ñu génn ñoom Yékini ak Tyson, lamb ji. Nañ mooy bay booy sens moo gën wax ju sew ji ni wax nii.
Mais Modou Lo bëre ba bàyyi te daanu Balla Gaye, loolu du ko def dara.
Pape Diop Boston daan na Double Less deux fois. May ko ramas. Loo yàgg na ci lamb. Pape Diop Boston daan na Double Less deux fois. Baboy daan na Zallo ñaari yoon. Baboy daan na Boy Kayre ñaari yoon. Wala waaw. Yooyu yàgg na ci làmb. Àdduna mënoo daan ñëpp. Ñëpp mënuñu laa daan, waaye yow it mënoo daan ñëpp. Faw nga daan ñii, ñii daan la. Nangu ndogal nag day teel a noppali dóor.
Mais Balla mer na de, wax na ba saaga sax. Xamoo genn gu màgget gi yooyu noonu, Modou Lo li mu wax da ko déranger.
Non, Balla Gaye nekkatul gaynde gu màgget. Balla Gaye leqale ko na fi mu toll nii. Balla Gaye ba mu nekkee gaynde gu màgget mooy ba muy bëreeg Bombardier yi, ba muy bëreeg Bombardier. Boobu la ak Boy Niang la nekkoon gaynde gu màgget. Waaye fi mu toll nii Balla Gaye nekkatul gaynde gu màgget. Balla Gaye leqale ko na, am nay lex, am na tuuti biceps, am na dóor. Te gaaw gaawul léegi, gaawatul sonn. Balla Gaye moom ku ko waay waxat baal jàmbur. Balla Gaye moom nekkatul gaynde gu màgget. Tey moom dëgg laay wax. Balla Gaye leqale ko na bu baax. Modou Lo na bàyyi jàmbur. Balla Gaye du gaynde gu màgget. Mu nekkatul gaynde gu màgget.
Mais moom nee na gaynde gu màgget googu moo ko daan ñaari yoon.
Waaw, mu gaynde gu màgget, gaynde gu màgget, gaynde ga daan Modou Lo du gaynde gu màgget ga. Gaynde gu màgget gi mooy gaynde gi doon bëree ba Bombardier.
Ak Boy Niang kooku doon gaynde gu màgget gi. Waaye Balla Gaye bi daan Modou Lo, daan Tapha Tine, gaynde gu leqaleku la.
Ok.
Waaw, gaynde gu leqaleku la.
Mais lu war a cooli mooy ñu ne Balla Gaye dafa estati, mooy cool yi amoon mooy Franc ak Ama Baldé seen dóorante bi ak yooyu. Ne am na ku daw ak yooyu, loolu moo métti Modou Lo.
Non, Balla Gaye am na droit faral Ama Baldé. Mbokk ndaye koy jur. Waaye amul droit ne waa Parcelles ay Mbàkke Caam ñoo fa dëkk. Modou Lo tamit tontu du forox. Mu ne ko gaynde gu xiif gi, gaynde gu lax gi. Waaw, Balla Gaye nekkatul gaynde gu lax, gaynde gu leqaliku la. Dëgg de dëgg rek nag. Balla Gaye de moom nekkatul gaynde gu màgget moom. Leqaliku na léegi moom, dëgg Yàlla. Balla Gaye amatul biir bu wàcc, amatul nopp yu dem, amatul yaa ma gën a xam kii suy lappax lappaxi.
Moom Balla Gaye dem na ba àddune troisième combat bi gars yi pare woon nañ pour tëgg ko ba yóbbu avance ba, Modou Lo delloo avance bi, refusé ko catégoriquement ne bëriwul, yaayam xaw ma ak papam ak yaayam xaw ma ay ñi yaayam ak yooyu.
Non, xam nga man combat Balla Gaye Modou Lo man maa ci sawarul. Gis nga fi nii li ma la wax laay waxat rek. Balla Gaye Modou Lo c'est interdit. Eumeu Sène Balla Gaye c'est interdit. Eumeu Sène Modou Lo c'est interdit.
Mais doo bàyyi ñëw làbbali rek.
Déedéet, yooyu amatul. Déggoo ma la wax, Pape Diop Boston daan na Double Less deux fois. Amul ramas. Daan na ko. Double Less ñëwaat mu daan ko. Baboy daan na Zallo aller retour. Yooyu yàgg na ci làmb.
Ok. Mais gëm nga ni combat bu taxawoon nii Modou Lo dina mën a am dara ci kaw Balla Gaye 2?
Non.
Côté mystique, ci côté doole, ci côté physique ak yooyu.
Modou Lo li ma la mën a xamal mooy, pour li ma jàpp man, ba yow man xiyam Balla Gaye ko man. Dañu wax dëgg rek.
Ndax dama ko daan ñaar yoon.
Waaw, koo daan ñaari yoon yaa ko man. Eumeu Sène moo mën Balla Gaye. Modou Lo moo mën Eumeu Sène.
Mais Balla Gaye nee na Eumeu Sène daan na ko ñaar yoon waaye mënu ko.
Oh man, Balla Gaye day neexal rek, day xumbal ceeb bi rek. Eumeu Sène ko man fop, Balla Gaye Eumeu Sène ko man fop. Te ñu jël yim ko daan yëpp bu ci matul 2 minute. Da koy dóor dóor ko caxabal njiin mu ne gànjang. Mu jàppaat ko jaar ca flanc bi mu mbot mu da yokk ko. Dóor ko uppercut 16 coups la ko dóor. Moo ko man. Nañu waxante dëgg. Balla Gaye moo mën Modou Lo, Eumeu Sène moo mën Balla Gaye, Modou Lo moo mën Sa Thiès. Kenn du mat la ba yow mal xiyam, Yàlla rek a mat la te moo dul daanu. Waaye wax yi nii wax nii, Balla Gaye di wax fii sànni xeer, Modou Lo di wax fii sànni xeer, dañuy jouer théâtre rek. Bàyyi Paul ma xoro jegey dong la, amul benn sens. Waaw, wax dëgg Yàlla amul benn sens.
Ok.
Problème bi mooy làmb ji mooy Ama Baldé Franc. Waaye Balla Gaye amul droit mu ne waa Parcelles ay dawkat lañ. Amul droit mu wax loolu.
Mais nee na moom Ama raqam la.
Non, déggoo li ma la wax, Balla Gaye am na Balla ak Ama Baldé seen diggante kenn du ci dugg laa la wax. Balla ak Ama seen diggante kenn dugg ci parce que ay mbokk lañ, ay famille la. Waaye li gën a wóor a wóor a wóor a wóor.
Lan la?
Parcelle ay dawkat Ami Mbàkke Caam dëkkuñu fa. Modou ne ko gaynde gu màgget gi. Waaye nag man maa ne Modou gay Balla Gaye nekkatul gaynde gu màgget, gaynde gu leqale ko la léegi.
Ok.
Waaw.
Góoxal.
Ah, am naa la oh bi saf na. Wëpp pëp.
Lu muy saf?
Naan ak passi. Te ay pël la yow it nag. Joxal Cheikh. Bi de boo tegoon benn Malboro émission bi day gën a neex. Barki Rasulullaay. Oh.
Kan boo si tegoon?
Benn Malboro. Ah cam. Waaye Sénégal Yàlla jàmm yàgg.
Da nga yegg si càppaandaw.
Ba càppaandaw ga ñun lii lañ xam.
Sa suufa suuf.
Lekk yàpp. Naan boisson. Naan lëwal sant Yàlla. Bég bég tey bég lente.
Ok, ni Balla Gaye fësalee xam nga génn ne Ama Baldé lay supporté, am na ñu wax sax Balla Gaye est-ce que du indi Ama Baldé ci li nga xamante ne mooy làmb ci pression bi mënul nekk ci côté ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Xoolal, ragal péete day xañe wërsëg. Balla Gaye amul jarul muy ragal ne Ama la faral. Daa war a taxaw. Gis nga li ma bëgg ci nit laay wax man. Nit du ragal. Fi nga bokk, bokk fa. Da ngay wane avec plaisir ne fii laa bokk. Ki nga faral bu ragal ne kii laa faral. Waxal ne Ama Baldé laa faral. Modou Lo am na droit mu ngemb Franc indi ko ci biir géew bi. Modou Lo dugg ci géew ba de. Ah, Balla Gaye dafa dugg. Wal mi ndoxum xaw ma nu ñu koy waxee rek. Yàgg yàgg. Ama Franc ci biir géew bi. Waaw kay.
Ok, Balla Gaye indi Ama Baldé daa am na daa am lu mu mën a yokk wala lan la?
Te ñoom ñaar ñoo bokkul écurie. Te seen ren règlement bi bëggul loolu. Balla Gaye am na droit bu jour combat ba mu ñëw tuus. Yëngal public bi. Yëngal public bu Ama Baldé. Indi leen si dem toog ci kaw tribune bi. Modou Lo nag moo bokk waa ji écurie. Am na droit wàcc ci suuf.
Ok.
Waaw kay.
Ama nan la war a mën a def ba daan ki nga xamante ne mooy Franc? Coow li bëri na après shooting bi.
Ama pour mu daan Franc.
Waaw.
Inna basa rabbika la sadiidun.
Bantuwaat ko.
Inna bassa rabbika la sa diidun.
Lu muy tekki?
Na ko box box yu métti yu tar. Xam nga Yàlla daa tëkku yéeféer ne leen bu yow mal xiyaamee daa leen duma dumay métti.
Waaw.
Mooy inna bassa rabbika la sa diidun. Dégg ko, inna bassa.
Waaw.
Yàlla foofu boxeur lay doon bu yow mal xiyaamee. Ña ko Boxeur bu mag bi mooy Yàlla, mooy inna bassa rabbika la sa diidun.
Ne boxeur bu mag bi.
Yàlla seen borom dina leen box box yu métti. Ama nag pour mu duma, pour mu daan Franc, il faut mu indil ko inna bassa rabbika la sa diidun.
Box ak moom.
Box ak moom, box ko box yu métti.
Yow mu gëm.
Te fatt Franc bi. Parce que Franc bu loxo droite bi duggee sa ngemb ba mu njaganaayu ci loos wii, day bëgg nga mbot ko, te boo ko mbotee mu suru xël la. Te lur bu oyof la. Xam nga coow li bari na trop, Franc lii, Franc lee, Franc lee. Waaye Franc yamb la ci biir caaya.
Gara Franc lan la?
Yamb ci biir caaya.
Yemu ci biir caaya nu muy.
Neexu la fanaan noo. Mbaa nga fanaan ne wokkatu, mbaa nga yuuxu, mbaa nga tëb. Barke Rasulullaay. Ah, njaago bii. Oho.
Il est dangereux.
Il est dangereux. Gars yi am nañ problème de.
Avec son calme.
Billahi problème ari. Njaago yi dugg nañ ci làmb ji léegi. Bu njëkk njaago ba Macca Parera moo fi nekkoon.
Waaw.
Macca Parera bëri ngunda. Ñu arbitre ne pire, Macca ne ko tëf koo bi, ngunda taf bët bi. Macca bu dóor suuf. Waaye retour ba Macca nettali wu ko. Bëri nañ deux fois Macca.
Ñoom ñaar seen dayoo bëri.
Non, ñoom ñaar dañoo nuroo bëree. Ama ak Franc. Parce que boo xoolee ñoom ñaar ak seen tànk yombul. Ba pare ay pied droite lañ. Ba pare ay sonkat lañu. Ama ak Franc bu ma xayma dama naan leen ñaari Mbappé la.
Ok.
Ay neuf lañ, bii lañ xam. Dañuy ñëw. Combat bii nii du doole moo koy bëree. Du fit moo koy bëree. Xel. Il faut kenn war. Dóor mu daanu nag du nekk lu ñuy indaale ci làmb.
Ok.
Parce que par force ñu dóorante ñoom ñaar. Par force kii day sànni droite, kii sànni droite. Parce que bu mu nee droite ñoom ñaar fausse garde lañ. Waaye bu ñu départ ci droite, côté gauche bi la ñuy bëre ji, ci côté gauche bi la ñuy xeexee.
Ok.
Parce que bu déclenché corrigé nii droite, Ama fii la jëm. Franc bu jógee fii fii la jëm. Ku sa ku luppe day baax, day moy si day cóol ci yow.
Ok.
Ku sa ku dal sa buntu làmb mën naa ubbeeku. Waaw.
Kuñ dominé ci xeex bi, xeex ba bari ñu dominé la, nan nga war a mën a def ba rattrapé wu?
Xam nga bëri daa am ñaar. Boo jëlee coup ci biir combat da nga jéem a jàpp tee adversaire bu yow nag saa boo chargé mbër dóor ko mu nelaw, war ngaa xam ne kii nelaw na, war da nga ko war a chargé remplir ba mu fees.
Ok.
Parce que boo ko mayee mu ximiliku mën naa ñëw ak retour ak force.
Ok.
Waaw kay.
Ama dafa war a xeex ba pare door a jàpp wala?
Ama daa war a xeex ak Franc. Ama déggul ma la wax. Waxu Ama il faut mu indi ne basar bi la ko la sa diidun. Ama foo mu indil waa ji lu kenn mu lu ko, il faut mu teel ko lu ko kenn musu teg. Franc musul dem ardo. Nel benn. Kenn musu koo dóor mu kaaw. Il faut Ama duma Franc, Ama duma ko. Brouiller carte mémoire bi. Parce que Franc njool mi ñëw la. Te loxoy jot na. Te keroog bi ñu summi ko seen shooting bii, gis naa ci doo boo xam ni ak bara yoo xam ni bu làmb jeexee danaa wax de.
Bu laa mujj jeexee.
Dinaa wax.
Mën na koo wax.
Gis naa Ama Baldé. Macha Allah. Dinaa wax ci Ama tuuti nag. Ama dafa yëg ci sareetu Maalaw. Lu mu jàpp na ko xeeb. Moo ne jox leen ma Franc. Ñu jox ko avance Franc. Ko bi mu jëyee ci Gris Bordeaux. Mu xam dayoo combat bi. Mu paas dem Europe. Kon Ama kenn doo ko liggéeyal. Kenn warul sumeeku ci géew bi ñu ne mënul xeex. Warul sumeeku ñu ne daa gaaw a sonn. Warul sumeeku ñu ne amul résistance. Warul signé sumeeku ñu ne amul doole.
Combat bu yàgg arrangé na ko moom Ama Baldé.
Ama de bu gaawee sonn ci combat bi bu yeboo mu takki bagaasam. Ama moo jëlal combat bi boppam. Dem Europe liggéeyi. Lakk na graisse ba mu sit wicc. Kon Ama tey combat bi warul sumeeku ñu naan Ama daa gaaw a sonn. Buñ ko waxee defet la. Buñ ne Ama mënut a xeex defet la. Buñ ne Ama amul doole defet la.
Ñoom ñaar ñëpp seen 30 secondes yi.
Man loolu laa gëm. Mbapp parce que Franc ab Mbappé la ci camp centre bii la xam. Ama Mbappé la. Ñoom ñëpp dañuy dem xamuñu xaar.
Ci kanam.
Waaw. Léegi nag ki gën a yeewu da ngay nax sa morom ci biir xeex bi.
Ok.
Waaw.
Curux carax ñoom ñaar bëre.
Ki gën a gaaw yaay daan. Ñaari poids lourd gën a mobile.
Mu am résistance, am rapidité, yaay daan.
Foofu ku ëpp sens?
Déet.
Curux carax bi.
Xam nga nag fekk ma seen entraînement. Waaye li ma la mën a xamal daal, Franc luur bu oyof la.
Comme li ñu jot a wane.
Te Ama état bi ma gis nii, la lakk na gereesam ba mu jeex tak. Kon Ama oyof na. Combat bi il faut xeex bi day gaaw, bëri bi gaaw. Nga tëf sa morom ate Ama man bu ma ko indi woon, du ma bëre ak Franc latéral.
Loo koy bëri loo?
Wet du dëgg digg. Waaw.
Milieu bi.
Milieu. Franc kenn du bëre ak moom wet. Franc ñi mu daan ñëpp ci wet bi la jaar. Franc kër gi bu nekkee ñetti porte, troisième porte ba la jaar mooy ba njëkk ba nga njëkk a ubbi.
Ok.
Da ngay fàtt porte yëpp, ubbi porte digg bi.
Ok.
Fu mu jógee nga sol ko naax laal masuwaar yi.
Ok. Franc naka la war a recevoir Ama Baldé, songum Ama Baldé?
Non, Franc man su ma ko indi woon tey, dinaa ko gëm looloo xam ne nekkul ci man pour ma nax Ama. Parce que Ama dóor na ko ca stade ba, dóor ko ca signature ba. Da nga ñëw ci biir géew bi woon ko ragal. Jox Ama bis bi. Ama jóg nga def sàcc ko. Bu la Ama gëddee ku reculer, buy daw nga remise. Bu freiné nga daw signal nga riñaan ko. Daw jàpp fu baax déglu. Boo bëree mën ngaa daan.
Moom Ama nan la war a recevoir?
Ama déglu Franc. Fu Franc jógee mu laal masuwaar yi, xañ ko ngemb, xañ ko jàpp. Parce que Ama dàqul bëre Franc ñaari yoon. Ku la wax ni Ama moo ëpp doole Franc ñaari yoon daa far Pikine rek. Ku la wax ni Franc moo ëpp doole Ama ñaari yoon daa far Parcelle rek. Parce que tey làmb ñaari mbëri boo xoolee seen kii bi shooting bii, ku ci ne boo xoolee biir bi, nga xool peeg yi, nga xool épaule yi ak bras yi, triceps yi, da nga xam ne ñii liggéey nañ. Jox nañ bis bi àq.
Ok.
Waaye nag promoteur bi mooy champion. Parce que gis nga maafe, boo koy togg boo bëggee mu neex dëgg-dëgg, daa bari maafe. Léegi nga gisu maafe boo xam ne safut gejj, safut dara, waaye maafe bi daa neex, mooy maafe alburax. Alburax nag dama lay xamal ñaar de. Jamono bi ñëw moom làmb. Waxuma ko nag pour leen neex, waaye du ñëw moom làmb.
Ok.
Man de bu ma nekkoon mbër alburax moo may tëgg. Parce que dañ lay fay. Bis bi dem animation dina riis, combat yi day neex. Wax dëgg Yàlla.
Ok, jël tànk mun na am ci làmb ji comme ñaari mbëri ni ñuy bëree ak.
Yeey neexay la ñaari fausse garde lañ. Comme ni dal Petit Lo barki démb ak boy bi.
Brise de Mer.
Làmb ji mën naa demee noonu. Mbër mën naa dër dóor ko tëf, kenn daw na la tib tibb la daw sànni tib wekk la fële. Parce que ñaari fausse garde lañ. Ku ne bu sa morom dóoree ko sa long bu luppee pour nga song ko day yomb.
Ok.
Parce que ku ne da nga jege sa pied droite. Song foofu xanaa amoon ni pied droite ak pied droite. Mbër benn mbër songu mbër mi day yomb.
Ok.
Ñaari pied gauche. Ñu xeex kenn dóor mu ñaari pied gauche. Kenn songu morom mi day yomb. Parce que ñaari garde yi ñoo jàkkaarloo.
Ok.
Ñaari pied droite bu ñu ko tegaatee encore comme Franc ak Ama. Ñaari pied droite lañ. Nit dóor sa morom mu daan day yomb. Nit songu sa morom këf ko day yomb.
Ok.
Parce que ñoo bokk ouverture porte bi. Waaw kay.
Ok, am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Mais xam naa après dinañ yaatal ci li nga xamante ne mooy Lac de Guiers ak Ada Fass seen face to face bi.
Incha allah.
Dinañ ci la waaw, maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi nuyu Assane Sow, Assane Sow sama ndeysaan moom daf may seetaan bu baax. Assane Sow depuis Maaru Sëñ Saliou. Assane borom baax la, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa am nag lu ma waroon njëkkee moom laa mujjee, mooy dafa am sama papa ju ma jege woon, Baye Mazor. Bu ñu Musaa toog maak moom ci wàllu xam-xam la ñuy waxtaanee. Day génne ay téere fiq, ay tawxiit, kaamil Alxuraan, ñuy jàng Alxuraan maak moom. Bi ma nekkee Touba magal Sëñ Fallou gi lañ ma woo téléphone na ma Mazor wàcc na. Ma départ ci guddi gi. Maa ngi jaale ja njabootam gépp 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 képp ku sant Jaxate, muy Aziz, Assane, Ousseynou ak Jabel, ñëpp maa ngi leen di jaale. Di leen wax massa massa, métti na trop. Yàlla nañ Yàlla may xolu muñ. Man de wax dëgg Yàlla Mazor daf maa tuuse ba ci kanamu Yàlla. Fa ñu fekk maa ngi moom bu ñu waxtaanoon ci làmb Alxuraan la ñuy waxtaanee. Day teg téere bi ne ma waxal, may wax muy firi wala may wax muy firi mu may jàngal. Mazor maa ngi koy ñaanal ci baaxu Yàlla. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jógee, Yàlla na ko Alxuraan teeru. Maa ngi nuyu Jaas Diop mu daam Diop Mansour bu baax. Di nuyu Madiama Diop sama xarit. Di nuyu clinique gay yëpp, Cheikh Gay maa ngi koy nuyu bu baax. Modou Faye, Mbaye Tidiane ak Papa Diop. Di nuyu sama famille bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama famille Ablaye, Adama, Awa Cheikh maa ngi koy nuyu. Di nuyu Pape Mor rakk El Hadj Ñang samay goro. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na wér, Yàlla na am gudd fan. Parce que njaboot jàmm jàmm ko jig, jàmm gën jama.
Maa ngi ko ñaan Yàlla na wér ak jàmm, del ci sagoom, parce que Pape Mor sama fans la. Dama am ku ma bëgg a nuyoo nag, moom fi may tëjee mooy Joni, borom kat galon yi ci ngor gi ak teraanga ji. Naan ko Pocho, samedi ak dimanche la moog Joni. Pocho xam na lu bari ci diggante Joni ak Balla Gaye ak Modou Lo. Pocho, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Lamsar. Pocho du chef de quartier, du député, du ministre. Maa ngi nuyu gaa yëpp. Waaw, di nuyu képp kuy nekk ci diaspora bi rek. Maa ngi lay bëgg di la kontaane.
Ok, jaajëf.
Waaw, tawfeex.